Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Ku mel ni ma musu fi am, mukk dootu fi am, te dootu am fii ci duniyaa, wóor na Yàlla.
Di siyaare bu baax Serigne Babacar Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Birahim Ndiaye, waaye di siyaare mboolem njabootu sëñ Aliou Ndiaye Guédé gi yëpp. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare baax. Sëñ Modou noo ngi koy beral ay nuyoo ak di ko siyaar, di jaarale ci moom nuyoo njaboot gi yëpp. Waaye sëñ Abibu nekk ku mën a yaatal jamono bu nekk, mu dinu joxañ ci yéene ji ni am ngir ànd ak moom liggéeyu sëriñ bi, ne day leen dem béréb sàngam. Ren ji incha Allah mu ñu jël jataay bi nag jagleel ko sëñ Aliou Ndiaye Guédé. Moom it képp koo xam ne yaa ngi waxtaane Cheikh Amadou Fadal, wala nga dégg Cheikh Amadou Fadal, wala nga xam Cheikh Amadou Fadal, xam nga sëñ Aliou Ndiaye Guédé ci ab taxawaayam ci sëriñ Fadilou. Te incha Allahu bokk yi nu seqal waxtaan wi dana nu gën a leeral bu baax a baax kan mooy sëñ Aliou Ndiaye Guédé, waaye dana nu gën a leerale taxawaayam digganteem ak Cheikh Amadou Fadal, waaye waxtaane ci moom it na mu daan ànde ci ak taalibe ak na mu dundee woon ak taalibe, ba adresse am bépp di ak taalibe ak bëgg Serigne Touba incha Allah. Kon ñu fas yéene ànd ak waxtaan wi sëñ Babacar Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Birahim Ndiaye, ak Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom it kenn la ci njabootu sëñ Aliou Ndiaye Guédé, ak sëñ Ahmadou Ndiaye moom it di kenn ci njabootu sëñ Aliou Ndiaye Guédé.
Asalaamualeykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu fii fi kër Serigne Aliou Ndiaye Guédé. Sëñ Aliou Ndiaye Guédé, buñ ko waxee ñëpp danañ maase ci xam nan la toll ci yoon wi. Sëñ Aliou Ndiaye Guédé jëmm la joo xam ne ko xam Maam Maharam Mbakke xam nga jëmmi Serigne Aliou Ndiaye Guédé. Maam Maharam Mbakke mooy way juru Ceerno Farimata. Ceerno Farimata mooy way juru Mati Mbakke. Mati Mbakke mooy way juru Soxna Baasin Si. Soxna Baasin Si mooy way juru Xaali Moor Baasin. Xaali Moor Baasin mooy way juru Sëriñ Birahim Njaay. Sëriñ Birahim Njaay mooy way juru Sëriñ Aliou Njaay. Nga dellu dir siwaat ci Maam Maharam Mbakke. Maam Maharam Mbakke mooy way juru Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang mooy way juru Sëriñ Moor Jee Mbakke. Sëriñ Moor Jee Mbakke mooy way juru Soxna Asta Mbakke. Soxna Asta Mbakke mooy way juru Sëriñ Birahim Njaay. Sëriñ Birahim Njaay mooy way juru Sëriñ Aliou Njaay. Nga dellu dir siwaat ci Maam Maharam Mbakke. Nga ne Maam Maharam Mbakke mooy way juru Ibra Kanni, mooy way juru Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang mooy way juru Ibra Kanni. Ibra Kanni mooy way juru Soxna Saajo Mbakke. Soxna Saajo Mbakke mooy way juru Soxna Xari Saajo. Soxna Xari Saajo mooy way juru Sëriñ Aliou Ndiaye Guédé. Kon ku na xam na ne Sëriñ Aliou Ndiaye ci yoon wi la bokk, te it taalibe Sëriñ Tuubaa, te it dara doonutoon ak bëggam ci dundam lu dul di taalibe Sëriñ Tuubaa bu Sëriñ Tuubaa nangu ak taalibeem. Ko xam Sëriñ Aliou Ndiaye ci loolu nga ko xam. Li ci dolli ko ba tey, lim doon ci askan wi, mën naa leen a wax na leen.
Maam Maharam Mbakke ba tey mooy wayjuru Ahmadu Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy wayjuru Maam Astawaalo Mbakke. Maam Astawaalo Mbakke mooy wayjuru Soxna Jaara Buso ak Sëriñ Busoobe. Sëriñ Busoobe mooy wayjuru Sëriñ Seexu Buso. Sëriñ Seexu Buso mooy wayjuru Soxna Xari Saajo. Soxna Xari Saajo mooy wayjuru Sëriñ Aliou Ndiaye. Kon ba tey dikkaat na foofii. Nga dellu delsiwaat ci Maam Maharam Mbakke. Nga ne Maam Maharam Mbakke mii mooy wayjuru Ahmadu Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mii mooy wayjuru Maam Absa Mbakke. Maam Absa Mbakke dañ koo jox Sëñ Kokki Njaga Isa, mu am ca Soxna Faati Isa Jóob ak Soxna Aminta Njaga ak Soxna Ndumbe Xari. Ñooñi ba tey boo demee Daaru Muxti da nga fa fekk Sëriñ Aliou Ndiaye. Nga dikk Gaawaan ci kër Maam Cheikh Anta Mbakke, da nga fekk Sëriñ Aliou Ndiaye dëkk foofee, ndax da nga fa fekk Sëriñ Aliou Ndiaye muy, da nga fa fekk Sëriñ Aliou Ndiaye muy doomi Ibra Kanni, muy doom ci Ibra Kanni, ndax Ibra Kanni mi nga xam ne mooy jur way juram, moo Anta Kanni ndey Sëñ Gaawaan ñoo bokk ndey ak baay. Ibra Kanni ak Anta Kanni ñoo bokk ndey ak baay. Anta Kanni mooy way juru Maam Cheikh Anta Mbakke, Ibra Kanni mooy way juru Soxna Sadio Mbakke, Soxna Sadio Mbakke mooy way juru Sëriñ Soxna Xari Sadio, Soxna Xari Sadio mooy way juru Sëriñ Aliou Ndiaye. Boo delloo delsi da ngay daal di fekk mu bokkateeg Daaru Salaam ci wet yépp, ndax da ngay daal di fekk Ibra Kanni moom mii mooy wayjuru Soxna Buri Mbakke, wayjuru Sëriñ Moodu Maamun. Kon ñii nga xam ne Sëñ Aliou ku ci nekk bokk na ak yow, te lam bokk ak yow muy loo xam ne lii kenn mënu koo séddoo, kon ku ne xam na ne Sëñ Aliou Ndiaye mooy réew mi, mooy fépp, foo ko làmb rek fekk ko fa. Li ci dolli ko itam, manis naa wax ne Sëñ Aliou Ndiaye, Maam Maharam mooy wayjuru Maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa mooy wayjuru Maam Faati Balla ak Maam Aysa Balla. Maam Faati Balla mooy wayjuru Sëriñ Seexu Buso. Sëriñ Seexu Buso mooy wayjuru Soxna Xari Saajo. Soxna Xari Saajo mooy wayjuru Sëriñ Aliou Ndiaye. Maam Aysa Balla mi bokk ak Maam Faati Balla ndey ak baay, moom itam mooy wayjuru Soxna Mbakke ak Asta Mbakke ak Kanni Mbakke. Asta Mbakke mooy wayjuru Sëriñ Aliou Ndiaye. Soxna Kanni mam bokkal ndey ak baay mooy wayjuru Soxna Aminta Buso. Soxna Aminta Buso mooy wayjuru Sëriñ Abdul Xaadir. Nga dellu delsiwaat ci Mbusoobe ba tey, nga daal di wax ne Sëriñ Fadilu mii nga xam ne nag moom la ñuy fàttaliku bisam bii muy Kazu Rajab, lim doon ci Sëñ Aliou dafa bari. Mooy waajuram ci wet yépp, ba noppi dib sëriñam, ba noppi doonoon wëllëreem, ba noppi doonoon ab soppeem, doonoon am ngi jàmmam. Ndax Soxna Awa Buso mi wayjuru Sëriñ Fadilu, mi wayjuru Sëriñ Fadilu, mook Sëriñ Seexu Buso ñoo bokk benn baay. Sëñ Buso bee leen jur. Sëriñ Buso be moo jur Soxna Awa Buso. Waaye ba tey kat Sëriñ Seexu mi nga xam ne nag mook Soxna Awa bokk benn baay, ba tey soxna Sëriñ Seexu mooy wajuru Soxna Xari Saajo. Nga xam ne kon Sëriñ Fadilu nijaay la ci Sëriñ Aliou Ndiaye, ndax Sëriñ Seexu Buso mi nga xam ne mooy wayjuru Soxna Xari Saajo, mook Soxna Awa Buso ñoo bokk benn baay. Soxna Awa di bàjjan ci Soxna Xari Saajo, kon day daal di nekk nijaay ci Sëriñ Aliou Ndiaye. Loolu it dama bëgg ngeen xam ko bu baax, ndax nit bu fekkente ne ak dundam dafa sekki, ak dundam dafa tekki, maanaam kenn ku ne war na koo xam, kenn wuru koo umpule. Kon Sëñ Aliou Ndiaye bokk na ci jëmm yi nga xam ne kenn wuru koo umpule. Soo demee Daaru Muxti, Absa Mbàkke mi nga xam ne mooy wayjuru Soxna Faati Isa Jóob, Ahmadu Soxna Busaa ko jur. Boo dikkee Daaru Salaam, maam Cheikh Anta Mbakke, soxna Anta Kanni, da ngay daal di wax ne mooy way juru boroom gaawaan. Nga daal di gis ne Ibra Kanni mam bokkal ndey ak baay, moom itam mooy way juru soxna Sadio Mbakke mii way juru Serigne Aliou Ndiaye. Ba tey boo demee Daaru Salaam ba tey da ngay fekk ne sëñ Moodu Rokhaya ma fa nekk ak sëñ Moodu Maamun ma fa nekk, sëñ Moodu Maamun nijaay la ci sëñ Aliou Ndiaye, ndax soxna Buri Mbakke mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Moodu Maamun ak soxna Sadio Mbakke mi nga xam ne mooy wajuru sëriñ Aliou Ndiaye ñoo bokk benn baay. Ba tey boo dikkee Touba yaa ngi fay fekk alaaji sëñ Buso imaam. Alaaji sëñ Buso imaam moomee soxna Kanni Mbakke ma nga xam ne mooy wajuru ndeyam mook soxna Sadio Mbakke ñoo bokk benn baay. Boo dikkee ba tey Daaru Salaam ci kër sëriñ Moodu Rokhaya Mbakke yaa ngi fekk soxna Aminta Mbakke wajuru soxna Rokhaya Touré bokk ak soxna Sadio Mbakke benn baay, ñu bokk Ibra Kanni. Kon loolu maanaa doy naa xam ci ne sëñ Aliou Ndiaye mbokkam ñëpp. Loolu doy naa tegtale na itam sëñ Aliou Ndiaye jëmm la joo xam ne ji ku ko roy la nga koy roye dana la amal njariñ. Sëñ Aliou Ndiaye jëmm la joo xam ne ku ko xam ku ne ci lislaam nga ko xam akuk taalibe akuk jàngale, ndax jataay yu mel nii de daana nu ci jàngal nu nuy jàppe sëriñ bi ak nu ñuy doxale sunu taalibe. Loolu jataay yu mel nii daana ko am ak nun, dinu ci jàngal nu ñuy doxee sunu taalibe ak nu ñuy jàppe sëriñ bi. Kon ma nga foofee mu nekk, waaye tey jii xam naa ne xolam sedd na. Te it xolam it sedd na ndax kii ñu ko lëkkaleel muy sëriñ Fadilu, loolu sedd na xolam bu baax a baax a baax, ndax jëmm ji toll ne sëriñ Fadilu ci yoonu sëriñ Tuubaa wii, ku yàlla dogal ñu fab sa bis méngale la ak moom, ndax loolu it moo ko waxaloon boppam, moo ne woon bu mu fi jógee bu ma kenn wutal bis, man sama lépp nañ ma ko defal ci biir sëñ Fallu. Loolu it la waxoon, te it képp ku muy waxal ku ne it wax na la lii. Kon mel na ne kon njabootam gi nii ñu def wëlbati ko xam ne sëñ Aliou amutoon bis, wutalutoon boppam bis, xanaa dugg ci biir sëriñ bi ñu wëlbatiku dundal loolee bokk koog ñëpp. Kon kat njabootam gi mat nañoo ñaanal, mat nañoo sant, ndax kat ñi ngi ci bëgg ak seen bëgg ak wayjur, ndax lii kat ku koy defal sa wayjur te mu digale la ko nii, kon fa tabaarakallaahu yal na yàlla àggale seen yéene ca taxawu leen te ñu àggale nag mboolem luñ naalal sëñ Aliou te bokk ko ñëpp nag. Noo ngi siyaare nag bokk yëpp, ndax jëmm ji ñuy waxtaane day mbokkam ñëpp te it joxoon loxoom ñëpp. Kon buñ koy waxtaane noo ngi siyaare mboolem bokk yi ak fu fi mbokk mën a ne, noo ngi lay jokk tey jokkale sa diggante ak Serigne Aliou, tey jokkale it sa diggante ak njabootuk Serigne Aliou, ndax noonu kat amuñu lu may jëmmi Serigne Aliou. Kon képp koo xam ne kii bokk nañ kook yow wala ñu woola ci nga sawar ci ñëw wuy sunu, kon dun man lu weesu sant la ak ñaanal la ak jokk li nga xam ne moom lañ seq ak yow. Fa tabaarakallaahu, liñ ci waroon a wax lépp day mel na waxtu wi dafa xaw a xat te kenn ku ne am ci wàll, waaye sëñ Aliou xam nañ ci moom loo xam ne buñ ko waxee danañ xam ne nit ku am solo la, nit ku am maanaa la, nit ku rafet ak taalibe la, nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa la.
Ginnaaw tuddal nañu li nga xam ne mooy ak bokkam, ni mu bokkee ak sëñ bi ci lépp, ba ku koy déglu xam ne kon mbokkum sëñ bi la ñuy waxtaane ci bokk. Léegi nag taxawaay bi mu taxawee woon ci dundal ko ci ak taalibe bi ak meloom, waaye ak digganteem ak li lëkkale digganteem Cheikh Abdoul Fadal mii ba nga xam ne boo ko tuddee rek mën a delluwaat ci moom ba jataay bii mën a sababoo tey bi ñu nee sëñ Abibu bis bi mu ne ci sëñ Aliou Ndiaye ñàkkul joxañ mu bëgg ñu bëgg koo leeral ci diggante kan mooy sëñ Aliou ci sëñ Fallu ak kan mooy sëñ Aliou ci taxawaay ci ak taalibe. Kon ñu ànd ak sëñ Fallu Ndiaye.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi Leen di nuyu ci turu suñu kilifa, muy jëmmi Sëriñ Moodu, mu joxe ndigal ci turu kilifaam gi toog ci jataay bii tey, te yilif képp kuy wuyoo sant Sëriñ Birahim Ndiaye di Sëriñ Babacar Ndiaye. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal ca wéral leen ca may leen ngërëmal waajur ya. Lu ñu fi wax nag ci kàddu, ci ndigalam lañ ko waxee. Moom la Sëriñ Babacar yilif, waaye ñun mooy suñu kilifa, kon sañu ñoo bët jaar feneen. Sëriñ bi, li nga wax ci Sëñ Aliou, mën naa ne leer na naññ, kenn mënu cee dolli dara. Waaye xam-xam dafa bari yaatu, kenn ku ne mën ngi caa génne ci barab boo xam ne du bokk ak ba sa moroom génne. Ca bari na ci lu ñuy wax loo xam ne lu ñu fekke ci moom la, xam ko, mu yar ñu ca. Waaye bari na ci lu ñuy wax loo xam ne yéen ñii ñu jiitu ci ñoom it ca fekke wuñ ko woon, ci yéen lañ koy xame. Jëmmi Sëñ Aliou nag moom la Sëriñ Gana mi wax léegi ne Sëriñ Babacar leeral na naññ ni mu demee ci dereti Sëriñ Touba ji. Loolu lu wér la, lu leer. Mu des kon lii mu wax ne naka la doon dundale ak taalube ak naka la doon dunde li lëkkale digganteem ak Sëriñ Fallu. Loolu des na ci joxe ay misaal yoo xam ne yu xaw a gàtt lay doon. Mooy Sëñ Aliou ni mu daan dundale ak taalube, dafa amutoon xejj ak seen ci koo xam ne taalube murit nga ak foo ko doone ak kan mooy doon si sëriñ. Melokaan woowu la ñu gën a xam ci Sëñ Aliou yi ci bëgg gum bëgg Sëriñ Bamba. Maasale looy wax ba bu yoo turu Sëriñ Touba, Sëriñ Aliou daal dinay ñëw la Sëriñ Fàllu waxoon ci genn julli it, moom la Sëñ Fàllu, moom la Sëñ Aliou doon dund. Xam nga dafa am julli it goo xam ne dañoo julli ba Sëriñ Fàllu xutba ba noppi. Bi mu xutbaa ba noppi, mu tëje waxtaan wa: daa bëgg ngeen xam ne seetuma seen dara, seetuma ci yéen dara. Wuy si ngeen wuy si Sëñ Bàmba rek laa seet ci yéen. Loolu waxi wolof la ju lëmu. Bu nee seetuma ci yéen dara, lam ci jublu mooy wutuma sikk ci yéen, gisuma sikk ci yéen. Li ma gis ci yéen mooy kenn gënatu leen ba ngeen nangoo wuy si Sëñ Bàmba. Daal di cay teg ne danaa leen def ni ganaaru jaboot di def ay cuujam. Ñu ne ko Mbàkke noonu nu mu ne bu fekkee bu demee ba gis njariñ, mu gës koo gës, jeex ko ba jeexi ko ba gis ko bañ ne wesar, mu tiim leen bàyyi leen ak mu njariñ la ñuy for. Daal wëlbatiku daal ne daa leen def it ni jaboot di def doomam. Dana ko boot, mu taqal sobe ci gannaawam, waaye du ko mere, du ko jéppi, da koy wàcce, xaaj sobe sa, jëlati tegaat ci gannaawam. Loolu maanaam connexion bi am ci diggante Sëriñ Fàllu ak Sëñ Aliou, jikko yooyu la Sëñ Aliou daan roy ci moom. Sëñ Aliou fi ngay xamee ne dafa bëgg Sëriñ Fàllu ba yemalewu ko ak dara, mooy jëlale naa darajaay doon gi mu doon doomi Borom Tuubaa, jëlale naa darajaay doon gi mu doon wasilaam ci Sëriñ Tuubaa. Waaye ay melokaanam, melokaani Sëñ Fàllu, ay jikkoom, ay doxalinam, Sëñ Fàllu, Sëñ Aliou daf koo nawoon ba lum ci daan dox rek, doxin woowa la daan jéem a dox. Ci kaw bëgg mel ni nga xam ne moom la Sëñ Fàllu doon wax. Sëñ Fàllu dafa am bis muy waxtaan ak ay kilifa ba àgg ci ne leen: waaw waaw, nit de moom lu mu baax baax nag sañees ko roy daal, waaye maa ngi leen di dénk nag, bu leen jeex kenn ku dul Sëñ Tuubaa de. Ku ngeen wëri ku dul Sëriñ Tuubaa du ngeen ko gis, te yéen kenn du leen gisati.
Jikko jooju moom la Sëñ Aliou doon roy ci Sëriñ Fallu. Loolu moo taxoon sëriñ bi jaar na ci léegi ay jataay, jataay, jataay. Dij nañu ne ñu bis bu ma leen wanee gannaaw, bu ma kenn wooteel bis. Ku ma ci wooteel benn bis, danaa ko lijjanti ak yow. Sama lépp nañ ko dugal ci biir Sëñ Fallu. Maa ngi leen di dénkit yéen ñi jabootu ci man, aju ci man, foofu waay nekk, bisub Sëñ Fallu bi na koy woote di ci yëngu. Ñaari bis laa am, muy màggal gu mag gi, ñaareel bi mooy Kazu Rajab gii. Lu ma waay di ñaanal nag, nag ma ko defal ci màggalu Sëriñ Fallu gi. Kon bu leen ma beral bis, bu leen ma sàkkal bis. Kon kooku jël na léppam seeyal ko ci biir kër, biir Sëñ Fallu. Sëñ Aliou daan roy Sëriñ Fallu ci bëgg gi nga xam ne Sëñ Fallu bëgg na ko nit. Amul benn mbindeef boo xam ne Sëñ Aliou xam na sa njàqare wala sa tiitaanga ci jéemu te yëngu ca la koy saafara. Moo xam ci wàllu Yàlla la, moo xam ci wàllu saayir la. Lu mu ci mën a doon rek, bu ko yëgee, xamatul koo doon ak foo doon. Gannaaw mbindeef nga, rawatina nga dib taalube rek, Sëñ Aliou jóg na def sa yitte muy yitteem. Te loolu manees na cee joxe ay tegtal ci nu ci Sëñ Fàllu daan doxale. Xam nga, yittewoo gi mu yittewoo jikkoy mbindeef yi, dafa am benn bis, am na góor gu ñu daan wax Jaañ. Jaañ, maanaam daf daan dawal oto di wut ay pepp, di ko jënde ji Fuuta, di ko transporter, di ko yóbbu Dakar. Douane yi nag arrêté, jéem nañ ko jàpp fu ne mu të. Ba ñu jàpp ne dafa amee gàllaaj, ne nañ ko waajal. Ndax waxtu wii nga xam ne moom lay dox te kenn mënu koo jàpp, ak liggéey bi ni mu ci yàgge, am na gàllaaj, ñàkkul lu ko lal. Ñu daal di nangu loola, ñoom douane yi ñu takktoo ne danañ ko mbaal, daal di wut ay agent secret yoo xam ne dana leen rëbbul ba xam yoon wi ak waxtu wi mu fay jaar. Ñu daal di fay dem benn bis, kar ko fa. Yàlla dogal ñu jàpp ko bis boobu. Fekk mi ngi ànd ak genn góor gu toog ci coussin oto bi ci wetam. Ñu ne ko: "Yow day wër nañ la ba tàyyi, waaye Olof wax na ne day jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg-yàgg daje. Tey nag mooy sa bis." Daal dina ko andi kayit yi ca won ñu maanaam lu légal loo xam ne moom la may sañ-sañu ngay transporter lii. Muy génn kayit yi, gendarme bi, maanaam diwaan bi wàññi ko dem ci otoom. Góor gi mu dendal daal ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Man koy yàqu na, ndax sama xaalis, waxuma la sax gàllankoor gi ñu nar a gàllankoor li may liggéey ci wàllu nangu li ma yor, waaye boo tudd danañ ma tëj." Góor gi ne ko: "Mën naa laa xelal de." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Buñ la jàpp, buñ la laajee kayit yi, buñ la laajee ku ko moom, nee leen Sëñ Fàllu ko moom rek." Mu ne ko: "Man ma dib tiijaan, xaw ma kuy Sëñ Fàllu, Sëñ Fàllu xamul kuy Jaañ, nu may ñemee waxee naa moo ko moom?" Mu ne ko: "Defal li ma la wax rek." Buñ ñëwee jox ko kayit yi, ñu ne ko: "Yow amuloo benn droit ci transporter lii ngay transporter di ko jaay." Mooy leen: "Man moom ma ko, Sëñ Fàlloo ko moom." Ñu ne ko: "Loolu lee mu leer." Daal di jël téléphone bi woote, fekk booba mbooloo ngi toog ci kanam sëriñ bi. Bi téléphone bi sonné, mu jël wuyu, daal di koy jox sëñ bi. Sëñ bi ne: "Waaw, bisimilah, ana kooku?" Mu ne ko: "Mën a diw." Daal ne ko: "Kooku?" Mu ne ko: "Fàllu Mbàkke Tuubaa." Mu ne ko: "Waaw, dañ fay jàpp koo xam ne wax nañ ne Jaañ la tudd, nee na nag pepp mi mu yor ba tax ñu jàpp ko ci yaa ko moom." Sëñ Fallu daal di fab loxo bi dëpp ci waxukaayu téléphone bi, daal ne: "Gaa yi, ana ko ci xam Jaañ waay?" Gaa yi ne cel, mu ne: "Waaye gaaw leen, waaye kuy wallu da ngay gaaw, gaaw leen." Ñu ne cel, mu wëlbatiwaat téléphone, mu ne ko: "Waaw, waaw, maa ko moom de, wax na dëgg de." Mu ne ko: "Waaw, sëñ bi, pepp mi bari na." Mu ne ko: "Waaw, waaw, ku war a dundal di dalee Touba ba Ndakaaru, loo yor daa war a bari. Maa ko moom de, jox leen ko kayitam ca jox ko peppam mu dem." Mu ne ko: "Sëñ bi daal, buñ sañoon Jaañ mii tey jii, wax dëgg Yàlla doo ci wax dara, ndax lii yàgg na koo def te fayul impôt, fayul benn droit, amalul gouvernement bi njariñ, Cay jël xaalis bi di def ci poosam te liggéey bi jaarul ci yoon. Lii daal buñ sañoon Mbàkke doo ci wax dara. Mu ne ko xanaa kooku du diw? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko waaye ndaw. Mu ne ko yow nga ñëw fii barki démboo Njaay diis ma sa bopp ba ma wax a wax bañ teg la foofu yi nga tege tey, nga bañ ma wax ci keneen nag. Aw waaye ndaw. Jox ko kayitam yi ci jox ko peppam mi ci bu ci dara manqué. Mu daal ne ko koy rax, daal di ne ko yéen a fi gën a rëy làmmiñ yéen murid yi, waaye boo demee ne sëñ bi na ab kilo jëluma ko ci, dara manqué wu ci. Jaañ dem jaay ay bagaasam ne góor gi Touba moom tey faaw ma dem fa. Góor gi ne ko ah dem Touba moom jot na. Bi muy ñëw mu jël lim bu wóor def ci poosam di jaat di laajte bañ ne ko kee toog ci piliyaan bi mooy sëñ Fallu. Muy xuus ñëw na ko mu ñëw ne ko jàpp loxo, mu ne ko xaa yaay Jaañ waay. Mu ne ko waaw Mbàkke mën a Jaañ de. Mu ne ko waaw naka ca nag? Mu ne ko moom kay Mbàkke tubaarkàlla joxaat nañ ma lépp. Daal ni nii làmb poosam am na ñu xam lim ba ñu wax ne 30,000 la ca jamono boobu, teg ko ci loxol sëñ bi. Mu ne ko lii nag? Mu ne ko xanaa Mbàkke nga jënd ci guro. Mu ne ko waaye man du ma yëy guro. Daal ne ko ah tey moom sëñ bi da nga yëy guro, moom koy defal ci jiba ji rek, faaw nga yëy guro. Sëñ bi daal di def ci poos bi, mu daal di ñaan lu daal di jawwi ko. Xoolal jooju yërmande. Yërmande jooju nag moo may Sëriñ Fàllu du caagi nag doon gi mu doon doomi borom Touba wala wilaayatu gi mu amee wala baatin bi mu amee moo tax xoli nit ñi wëlbatikoo nii ci moom. Yërmande gi mu yërëm bindeef yi ba yemale wu leen, yemale jullit baag yéefar ba, yemale murit baag beneen tarixa ba, loolu la ko Yàlla fayee. Nit ñi wëlbatiku téye ko, fonk ko, ndax ku am sa njariñ ëmbal la njariñ nga bëgg ko. Ci Sëriñ Tuubaa kat li muy wax ne wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri, lam ca teg a tax saa nafin bila dararin rek moo ko waral. Njariñ lu àndut ak lor ñëpp ko bëgg, moo tax Sëriñ Fallu ñëpp ko bëgg. Da dul day njariñ lu amul benn lor. Ku lay ku wet laajal Senghor. Am na loo xam ne boo xoolee signal yu li am na lu loo wax sànq, baat bu ko gën a dëgg amul. Bu ñu xamee dëgg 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 li signal yu seqoon ak Sëñ Fallu, danañ ca xamaale Sëñ Fallu lu ko gën a wér amul. Ndax doxinam yëpp saahiru yëpp yu baatin yëpp Sëñ Fallu la ci daan roy. Ba Sëñ Fallu ku ne xam na ne ak taalubeem ak pëstéefam ci Sëriñ Tuubaa bari na daraja yum ko ak ngëneel yum ko ràng yoo xam ne lu du woon loolu mënu koo maye. Ndax leetaram bu siiw boobu ñëpp gis nañ fi muy bindee di jaayee ak njureelam di ko jënd ak taalu bi. Wax na ne wax nañ nag ne gannaaw bi mu ko defee nee na am na benn baat bu mu ci réccu, mooy baat bi muy wax sëriñ bi di ko sàkkal lu mu koy lu muy soxla ci moom di ko ko ñaan. Bu yëgoon da koy jox rek ca ba koog boppam, da koy jox mbir ma àddiye gannaaw bi mu ko jëndee ba njëg gi jar ca bañ ko caa sant lenn bàyyi koog moom. Ca lépp loo xamante ni signal yu daana ko jëf, saam yebal bi mu fay nekk mooy dëkk bi nga xam ne Sëriñ Fàllu moo ko sancaloon Sëriñ Moodu, boole leen fa teg ñoom ñaar. Wax nañ ne nag ci mag moo xamante ni ba mu koy nettali am na ci yoon woo xam ne bañ koy nettali ci Ndindi ci kër sëñ bi maa ngi toog, mu ne ba leen Sëñ Fàllu di boole dafa leen a xamal ne liggéey bi ngeen bëgg liggéey bu ngeen àndulee du ngeen ko man, moo tax mu bëgg leen a boole ngeen liggéeyal ma. Sëñ Moodu ba wax ja soree, ndax loolu dafa bari ay secret moo tax du ma ko leeral, waaye ba wax ja soree la mu ko tëje mooy Sëñ Fàllu daal yéem na ma boole gim ñu boole de signal bi moo ne ni la suñ mbir yëpp la ko nuroo. Laa nag yow suñuy dara sax na ñuy màgg ci Yàlla ñoo ko bokkle cay cooba ki tuuma rek. Daana ko ba noppi wëlbatiku suñ buntu kër yi àjjana yi nii lañ def. Loolu moom kenn nettaliwuma ko, sëñ Modou ko nettali may dégg ci sama nopp bii ci Ndindi. Waaw, nga gis jëmmi signal yi yërmande jëm am ci mbindeef.
Fu mu masaan toog fu ne, fu mu masaan am kër fu ne, dundal na fa ay boroomi kër. Ñam daf ko daan joxe, joxe win woo xam ne bëriwul doomu aadama yooyu gis ñu di ko ni joxe. Ndax ku am ba géejal ba desal mën ngaa joxe, waaye koo xam ne léeg-léeg nga joxe loo xam ne la nga joxe moom dong nga yoroon. Sëñ Fàllu, sëñ Aliou yi da ko daan royee sëñ Fàllu, joxe lenn loo xam ne moom rek nga yaakaaroon wala sa njaboot loolu rek lañ yaakaaroon, nga joxe ko toog di xaar Yàlla. Ca daana tànn juróom-ñaari buntu kër, waxtu wu ne bu nekkee ca kër ga ak bu fa nekkut, ndab liñ leen di tibbal dañ koy taaj, wooyi leen ñëw ñu soog sub ko jëfandikoo. Waaye loolu dafa am leneen loo xamante ne nii moom la ma mag nettali, maag moom ko nettali, sëñ Ousmane si lañ koy wax bu Kaolack. Moo ne ma benn bis la ñëw fii ak yor-yor ñuy waxtaan moo ko sëñ Aliou, ma toog fa, muy xool bi mu yàgg mu ne ma: "Ah, sëñ Aliou de ñeme na njaboot de." Waaye nag moo ko ñaanoon sëñ Malick Bassine si ma ko doon jàngal. Nee na bis ba mu tëjee ab mujj darsam bu mujj, daf ko ne: "Maa ngi lay ñaan nag, lépp loo xamante ne nii maa ngi koy am, la cay jiitu na doon sama kër nay fees dell, ma leen di dundal ca ñooña, bu ma xam fu ñu jóge, bu ma xam fu ñu dëkk, ca bu ma ci kenn jariñ benn luy toll luy fepp fepp ceeb." Googu xeer ci jëmmi sëñ Fàllu la ko doon roy, ndax sëñ Fàllu mooy yaatal yaatal gu toll ni bañ ko waxee ci Sëriñ Tuubaa, te sa xisa boobu dama koy dagg ci digganteem ak taalibe yi. Dafa am kàddu gu mu wax. Kàddu googa moom moo mujj ci xisa bi, waaye xisa bi laa dul mën a leeral lépp. Mooy fufu waay jébbalu, ca ba ngay jébbalu si mi Sëriñ Tuubaa ji rekk a tax, booba laa la warlul àjjana. Sëñ Fàllu, nga gis naa lu yor roy gi mu daan roy sëñ Fàllu. Moom itam magam ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Ndiaye ca Kaolack moo ma nettali ne ma sëñ Aliou yu mii day jékkiwul ba nëgë ni mu mel nii mu mel ci bëgg lu baax ak mën a sonn ci nit. Daal di ne maak sa bàyyi sëñ Njaay Gédé mii de toog nañ booba mu génn ci daara ji waaxu wut si ñu. Bi mu ñëwee ba agsi ba nuyoo toog, lam ñu njëkk a wax mooy: "Yéen ñii de, yéen la ma Yàlla jox ngeen di samay kilifa." Ne ko waaw. Mu ne nangu naa ko, bànneexoo naa ko, waaye nag dama leen a bëgg sas. Ñu ne ko loo ñuy sas? Nee na mu ne damaa bëgg ngeen ñaanal ma, ma sawar nangoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu toll ni Yàlla dana ko nangu, nangu wiin wu toll ni mbedd moom ma sa teg sama tànk ku fa jaar doo lakk. Kon kooku mi ngi doon roy jëmmi Sëriñ Fàllu ji ci rëy jikko gi ak yaatu gi ak bëgg gi lu baax ak bëgg gi Sëriñ Tuubaa ba yemalewu ko ak dara. Ay misaal yeneen yoo xam ne yu bari la. Am na ci bu ci sëñ Ahmad mi doon leeral, danaa ko indiwaat. Mooy fi mu doon waxee ne soxlawuma ku ma seereel benn jikko bu dul bëgg Sëriñ Tuubaa ci doon ko liggéeyal ci taalibe yi. Boobu lam ci jublu woon, wax ja moo xawoon a xóot. Jublu wu ca woon benn waaye ñëw rek fekk ko fa mu tëdd seere loola. Dafa wonoon nit ñi ne leen danaa dox ci Sëriñ Tuubaa doxin woo xam ne loola la ñuy xam ci man, lu dana muur leneen lu mu mën a doon ci daraja ju ma amee, dana muur juddu ba, dana muur xam-xam ba. Ba ku toog foo xam ne fa laa tëdd ëllëg, sa xel du daj dara lu weesu ni ma gëmee woon Sëriñ Tuubaa, bëgg ko ak ni ma ko daan liggéeyale ci taalibe yi. Noonu nii la waxee ne noonu la bëggoon a jëfe ba Yàlla may ko ku tiim ab xabroom ëllëg, sa xel day daj Sëriñ Tuubaa ak pësteef bu mu am ci moom, daj taalibe yi ak ndimbal lu mu amoon ci ñoom ak yërmande ju mu amoon ci ñoom. Kon kooku li muy roy ci Sëriñ Fàllu lu bari na. Mu dellu ko roy ci muñ gi. Sëriñ Fàllu ku ne xam na ne jamonoy tolof tolof ku ko ëpp la Yàlla sàkku.
Waaye ku la gën a yaa ndab moo lay gën a yàgg nuñ koy raxase. Waaye bis buñ ko duyee nga xam ne ku la yaa gën a yaa ndab moo lay ëpp cër. Yàlla dafa dogal sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Fallou sancal ko ndokk. Ba mu ko sancalee ndokk, jamono ja metti lool ndax xiif ba metti na. Sëñ Modou ni soos ci sëñ Fallou bis. Sëñ Fallou ne ko anam naka mu nag? Mu ne ko ah Mbàkke ña nga fa, waaye xanaa xiif bu metti bi rek. Mu ne ko fii la ëppee de. Fii la ëppee de. Dara lu la fi mën a toppee lu dul 50 kilo yi mboq de amu fi, leneen de amu fi. Fii la ëppee de, nañ muñ rek. Nañ muñ rek. Daa ne ko ndab balañ caa def dañ koy raxas. Diggante raxas ak fendal nag lu ne xaj na fa. Waaye bul yàkkamti nag. Xam nga sëñ Fàllu am na 10 at ci xilaafa gi, ci këram gi dara waru ko lu dul ay sànq ay ak i seng. 10 at ci xilaafa gi tollu woon na foo xam ne ci ay fitnay àdduna, guddi la ñuy sàkket ay sàkket ñëw di ko takk, di rocc seng ya, di ko remplacer sàkket yi, di ko takk ba mu dëgër, ñu rocc ko jaayi ko Mbàkke ngir mën cee jënd sumul bu mu xewloo. Ci koo xam ne loo wax Yàlla mu defal la. Muy muñ rek mu metti lool.
Dara boo ko bëggee fokk nga muñ.
Signal yu jaar yi nga xam ne jaar-jaar yi nga xam ne amee na ko ci wàllu coonoy àdduna, bu ko ci masaan dikkal jëmmi sëñ Fàllu ak tolluwaayam ak darajaam ba noppi loola daloon ko lay doyloo ba tawxiitam gën a yokk. Ndax ku toll ni xut bu samaan bu toll ni sëñ Fàllu, boo demee ba nga xamante ne nii boo jëfandikoo daakaanday werek nga jëfandikoo. Daakaanday werek jëfandikoo na ko diir boo xam ne dafa mujj yaram wi dafa xoy. Ba wax nañ ne Sëriñ Tuubaa ci boppam gis na ko bis boo xam ne daf ko ticciku. Ticciku mooy xoolaat nit. Lu néew lu sëñ bii def. Ba mu ko xoolaatee nag, bismillah, ana lii lu mu doon? Mu ko mbokk de moom xam naa wax nañ ne daakaanday werek ji may faral di jëfandikoo moo ko indi. Ku sa jamono neex doo lekk daakaanday werek rek sëñ bi. Ci koo xam ne kon loolu li ma ci jubloo indi ci misaal yooyu ak metti metti yooyu, bëgguma ñu dégg ko rek yéemu ci ñoom. Dama bëgg ñu dégg ko ne ñun ñii loolu jombuñu. Ah, damaa yaakaar ne xanaa ku am tolof tolof wala tolluwaayu jamono ba Yàlla nattoo la sam xel xaw a jax-jaxi, nga xalaat ku mel ni sëñ Fallou ak lii ñu wax ci moom, waaye nga war ne man mii duma kenn sëñ bi. Lan moo tax lii war ma waruma mën a dal? Loolu la dégg gi jariñ, loolu laa ci dugg. Ñu sukkandiku ci ne boo xamante ne nii nag ku toll ni Sëriñ Fallou am na fitna, yow bu la ko Yàlla tegee ca yam ca fitna ji da ngaa war a daw ba fatu, ndax defaloo ko dara, jariñoo ko dara, féetewoo ko fenn ci nit ñi. Bu ko neexoon jëlee la fi magum teg la métit woowee. Te Sëñ Fallou yooyu mën na la féetewoo ko fi fépp, Sëñ Fallou féete na ko fi ci nit ñi, te teewul mu teg ko métit woowu. Kon jëmmi sëñ Aliou ci boppam ak li nga xamante ne nii moom la sëñ Fallou daan dund, li ma la ci leeral ci wàllu doxalin, waxuma la sax damaa teg fee liñ ceq ci xeeti daraja yi Sëriñ Touba geek li nga xam ne moom la ko doyloo ci ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba ji, jëlale naa loolu. Waaye maanaam philosophie Sëriñ Fallou moom la sëñ Aliou daan dund. Xam nga li sëñ Fallou amoon cam jafe mooy balancer sunna ak murit. Gis nga balancer ñaar yooyu amul lu ko gën a jafe. Ñaari nit bu sunna wi yow dëgg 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 ñu tuumaal ko ne du taalibe wala mu Pastef. Ñaari nit bu muritee dëgg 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 ñu ne kii du jullit. Sëñ Fallu la Yàlla mayoon capacité mu balancer ñaar yooyu. Dara waralu ko nag lu dul déggoon lam jàng. Dara waralu ko woon lu dul Pastef ci Sëriñ Touba. Yaar yii bu matee sëkk sëkk da nga dul am wet gu manqué. Ñu bari nag mën nañoo foog ne baatin wala daraja gi nga xam ne am na ko ci Sëriñ Touba moo ko waraloon, waaye déedéet, Pastef bu mat sëkk, xam-xam bu mat sëkk ca nga dégg la nga jàng moo la mën a dimbale ci situation yu mel noonu.
Kooku moo tax naar ba daan ko wax ne acheikhu mubtadaun wal Mustafa xabarun wal faadilu faailun axna anil xabari. Loolu jàngkati arab yi xam nañ ko. Dafa am benn boo demee ci njàngum nasaraan mi ñu ngi wax ne ay sujet ki verbe ki ay yooyu ak i non ak yooyu, waaye boo ñëwee ci njàng mi nga xam ne mooy njàngum arab bi da ngay gis ne maanaam mubtada bu xabar amul du am njariñ, parce que mooy wax baat ca la tax nga wax baat ba leeraloo ko boppi nit ñi, kooku du am njariñ, kenn du ci amuk dégg. Waaye arab, langage arab dafa tëggaat beneen faaxil boo xam ne bu ñëwee bu xabar amut it ñu xam la nga doon wax, dana mën a def la muy def moom ba noppi def la xabar doon def. Naar ba nag daal di koy woyee noonu, tëggee ko noonu, daal di Sëriñ Tuubaa mooy mubtada mi, sëñ Moodu Moustapha mooy xabar mi, waaye sëñ Fàllu mooy jëf faayil boo xam ne bu ñëwee rek xabar ak yëpp mën nañoo ànd ca du tee lépp leer. Moo tax sëriñ Ibrahima Diop almasari yu doon ko woy ba naan sabaxta jiilaka fii ilmin wa fii adabin, jiitu nga sa maas gépp ci xam-xam ak i teggin. Kon ñun naka lañ war a def? Nañ tudd, nañ fàttaliku baat boobu ma mujj a tudd muy teggin. Naka lañ war a def ku toll nit Sëriñ Fàllu bu demee bañ di ko ràññ ci teggin ba di ko ca wooy ak a tagg, ñun nuñ war a mel? Daal di ko cay tegal ne ko waaye sa ngëneel nag amul kenn ku ko am. Kon ñun war nañoo góorgóorlu ci di dégg jataay yu mel nii, di ca roye, ca bañ a dégg mu jaar fii génn jàll fee, wala ñu dégg ngir yéemu. Moo boo gisee man nangu may waxtaane lu bari ci wàllu baatin ak wilaaya. Am na lu ci sëñ Fall waxoon, mas naa am bés ñu ci waxtaan ak ne waaw waaw wilaaya de xawma njariñam, xanaa xam loolu du mën a faj rek. Waaw, luy xew ñu yëgal la ko, te léeg-léeg am ci dogal yàlla yoo xam ne du bàyyi mbindeef mu fànq ko, donte dana la ko xamal. Loolu signal yu mii dégg naa ma wax firndeel ci loolu sëñ Fallou def. Dem na ba wax ne tëdd di nelaw ni ñépp ku sañoon da nga ko def, ndax léeg-léeg ñu xam la loo xam ne da lay metti ci doo ci mën tus.
Ku sañoon di nelaw ni ñëpp.
Waaw, waaye tëdd bëgg di ñu wan la loo xam ne da lay metti ci doo ci mën tus. Sëñ Fallou neen loolu di mooy wilaaya. Kon nag li tax du ma koy faral di wax, damaa ragal ne amul njariñ ci ñun. Boo gisee bi Serigne Touba di julli ci géej gi, ñu ne la sëriñ bi laal na der ba julli na ci géej gi, kan moo mën a jariñu ci boobu xisa? Yéemu rek nga ci man. Te kéemaan googu man li ma gëstu, li may gàtt gàtt àlluwa, li ma gëstoo gus néew, fu yonent sallallahu alayhi wa sallam bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ña ko jiitu, fu ñu mas a feeñale benn kiimaan, benn wilaaya rek, xamal ne ngir ñañ ko seqal ca gëmuñu moo taxoon. Ñun gëm nañ sëñ Bàmba ba noppi, wilaaya taxul ñu gëm sëñ Tuubaa. Gëm nañ sëñ Fàllu ba noppi, ak wilaaya taxul ñu gëm sëñ Fàllu. La Seex Ibra Faal waxoon sëñ Tuubaa rek ne ko man kat topp ma la ngir bëgg àjjana wala ragal sawara, sa jëmm ji laa bëgg, foo man foo ne ma ne fa ak yow ëllëg. Kon ñun ñi ñuy waxtaane dañoo topp le seeni, dañu leen a topp ngir bëgg leen. Moo tax man li ma ëppal njariñ mooy di nettali seeni jikko ak seeni doxaleen ñu mën caa roye. Ndax seytaane dana ñëw ci ñun léeg-léeg di ñu xamal ne roy diw kenn mënu ko, kuñ mënta roy amut ci kaw suuf. Xanaa kay kuñ mënta mel ni moom moom danay am, ndax yàlla bokkut jagleel ñëpp. Waaye roy moom nit ku baax ku ne nga roy ko, ku ne mën nga ko, bëgg lu baax bañ lu bon, jéem ci sa kem kàttan, roy moom ku ne mën nga ko. Kon xam naa bu fekkee waxtu wi dafa jege, waaw, ñu kon ñu bàyyi, waaw, sëñ Axma mu àggale li nga xamante ne nii moom itam mooy bunt bi mu ci war a am, ca muy bunt boo xam ne Mënta ñàkk ci benn jullit, ndax man lam yashkuru naasa laa yashkurullah. Ku dul sant doomu aadama doo sant jullit, doo sant Yàlla. Ndax lu waaye am mën ne Yàlla gannaaw Yàlla diw ci la ko Yàlla jaarale. Yàlla wàcce guddi jëflanteel kenn directement, day yebal nit ñi ñu jëflante ak yow, ñoo fi teewal Yàlla. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëñ Ahma féetewoo ci kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.